Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Gueuweul Noble TV. Mbokk yi, lii ngeen janool mooy rang-rang bi nga xam te ni moo jóge Tuube jëm dëkk bi ci Daaru Saam, muy doon 5 kilomètres. Tey jii nag mbokk Daaru Saam ak tund wi nga xam ne ñooy war Daaru Saam ak mboolem safoor si nga xam te ni ñooy daw taxaw ci Kébémer, àndandoo nag ñëw ngir defar toj-toj yi nga xam te ni tey moo nekk fii ci Daaru Saam. Mu mel ne rang-rang bi, ku ñuy wax Mbaye Ndiaye moo ko fi defoon ngir jàppandal yoon wi jëm ci bërëb bu sell boobu di Daaru Saam. Mu mel ni nag ba mu ko defee xaw na diire, waaye ñoo ngi koy ñaanal bu baax Yàlla sama yóbbu yokk ko xéewal ci jëf ju am solo ji mu jëf. Tey ji nag ñu ñëwoon nag ngir defaraat rang-rang bi, ngir yeesalaat rang-rang bi. Mu mel ni rang-rang bi nag bëri na ay pax ba tax na bis yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci Daaru Saam, lu mel ni ziaru Daaru Saam, heure bu ñëwee dañuy am jafe-jafe. Oto yi nga xam ne ñoo ngi bërëb bàyyi ko ci bërëb yi fasantikoo yi, dañuy am jafe-jafe yi jaar fi. Bu nawet jotee dañuy sonn lool. Ba tax na ñoo ngi ciy tàllal loxo état ak mboolem koo xam te ni jote nga ci état rek, ñu jàppale ñu ci yoon wi nii mu neex lool ban man fee jaar, ndax dëkk bi dëkkub Serigne Massamba Diop Sam la. Dëkk bi doonatul dëkk bu ndaw, dëkk bu mag la, ndax dëkk bi dem na ba da am hôpital, am lépp, te hôpital bi, poste santé bi, ambulance dafiy jaar ak jigéen ñi wérul yi, te mel ne raara bi naqari gëm naqari. Loolu nag moo tax ñuy tàllal loxo mboolem koo xam te ni daal yaa ngi koy bàyyi xel. Ngeen gis nag liggéey bi nii la demee, nii la taalibe yi ak mbokk yi yëpp àndandoo ak dëkk yi nga xam te ni ñoo ngi wër Daaru Saam gépp di fi jaar, seenu njaboot di fi jaar. Ñu ñëwoon xëy suba ngir defar li nga xam te ni mooy toj-toj yi nga xam te mooy raara bi. Ñu àndandoo jël garawaay def ci suul ko, waaye suul bi rek taxul mu kii. Li ñu am yéene yi mooy ñun ñu jàppale ñu ci ba mu ñuul, ba tax na ñoo ngi koy sàkku. Mu mel ni nag talaata bi di ñëw lan woote waat li nga xam tey mooy àggale li nga xam tey mooy liggéey bi. Ñoo ngi koy yëgal mboolem ñu wër Daaru Saam, di leen fàttaliwaat képp ko xam te ni am nga ci jàppandal nga jàpp ci yoon wi kat war naa baax. Ba tax na xam na kàddu yoo am solo yoo xam te ni Serigne Fallou Diop Masjid yëkkati na ko fi ak Baye Cheikh mi nga xam te tey mooy chef de village su dëkk bi ak mboolem kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci aw yoon. Dëkk bi nag dëkkub Serigne Massamba Diop Sam moomewul yenn yi, waaye am na droit ñaan. Ñu bàyyi kàddu yi ak Baye Cheikh Fassar.
Daaru Sam, siyaar bi ñu daan def, ku xam ne booba oto yëpp dañuy kale ci àll bi, kilifa yi duñ mën a agsi ci dëkk bi. Alaaji Babacar Ndiaye nag jël alalam lim am li la man ko diw defar ci rara bi. Bu ñu ko def rek léegi 20 at ak lu topp la, 20 at léegi topp. Wax dëgg Yàlla kenn defu fi dara. Léegi nag télé bi yàqu na tey, liñ naan ndimbal da ci fekk loxo ba. Kon gouvernement war na noo jàppale bu baax a baax a baax a baax ci rara bi, ko defar ko, defar ko, defar ko mu nekk tëli goudron bu ñu ko moom lañ bëgg ñu defal na ko. Waaw, ndax noonu kat ci dañ loolu ci dëkk bi leen bokk, ci Sénégal leen bokk. Comme war li ñuy defar kilifa yi war nañu ko def, ndax suñu Massamba Diop kenn jiitu ko ci waaw. Xale yi nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci lii ngeen def njiitu sëñ Bara Diop. Wax dëgg Yàlla, ànd ak jigéen ñeeg mag ñeeg xale yi yëpp, kenn ku ne ñëw.
Mbokk yi, kon kaddu yi nga xam ne ni jële woon nañ ko fii ci liggéey bi, kaddu yi dégg ngeen Baye Cheikh Fassar mi nga xam te ni mooy chef de village su dëkk bi, kaddu yi muy yëkkati muy kaddu yi nan nu jàppale ñu daal di defar tali bi ci kaaw mu daal di ñuul, ndax dëkk bi kat fi ne nii bëri na dëkk yu topp ci ginnaawam, rawati nag poste santé bi nga xam te ni am na fi, jigéen ñi wéri di fi jaar ak leneen ak leneen. Mu mel ni raara bi naqari na loolu. Xam naa ni dañuy indi deuxième pàcc bi ànd ak Baye Diop, Baye Fallou Diop Masjid.
Waaw, naka maa ngi jàmm.
Kéemaan la kay.
Maa ngi morom der laa xam naa léegi mu tas.
Day tas kay.